Salut sama gars yi. Waaw, man Aliou lañ may wax, maa ngi am 22 ans, awma liggéey nag. Waaw, suñu dëkk bi vraiment awma liggéey. Parfois damay toog, changer air, waxtaan, jouer football, dàq stress, mooy loolu. Ki ngeen gis nii nag sama xarit la, Abdou la tudd, ñoo bokk école, ànd foore, mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Benn jour nag dama demoon gàllem, ñu waxtaan ci affaire de football, yéen a ma gën a xam, waxtaan, kaf, foore, naan caayin yooyu noonu, def yi fi góor daal, yéen a ma gën a xam. Après ci noonu bi ma génnee seen kër, après ci laa doon ñibbi nag, di doxantu ci mbedd bi noonu. Du coup may doxantu doxantu ba ci kanam, ma gis benn femme. Femme bi nag banaana la doon jaay, da doon jaay ay banaana. Waaw, ma gis femme ba jaay banaana boobu, maa yoroon 100 francs sama poche. Ma woo ko: "Soxna si, kaay." Mu ñëw. Après ne ma: "Sëñ bi, loolu nga bëggoon?" Ma ne ko: "Bon, banaana benn ñaata nga ko jaay?" Mu ne ma: "Banaana yi am na 100 francs, am na 200, am na 300, yaay xool li nga bëgg rek." Après ma ne ko: "Waa léegi kon jaay ma ko 100 francs." Sinon mu jox ma benn banaana bu 100 francs. Mais après gel bi muy loolu quoi, bi ma ko gisee daal, ma commencé am ay sentiments yoo xam ne xaw ma fa la jógee. C'est la première fois ma koy ressentir. Mais gel bi dafa strict woon, maanaam gel bi dafa ferme woon, neexutoon waxal, neexutoon aborder yooyu noonu. Après ma koy tooñ naan ko: "Banaana bi ma jaay de moom mooy loolu de, dafa ndaw quoi, est-ce que mën nga ma xool beneen?" Justement pour gagner du temps, mën a waxataan ak moom, yaa ma gën a xam, mën a duggante ak moom yooyu noonu. Après mën na ko: "Soxna si, yow am nga téléphone?" Mu ne ma: "Bien sûr, am naa téléphone kay." Ma ne ko: "Est-ce que mën nga ma ko paas?" Mu ne ma: "Pourquoi ma la koy paas? N'est-ce pas banaana rek nga bëgg?" Ma ne ko: "Waaw, bien sûr, banaana kese laa bëgg." Mu ne ma: "Kon jarul ma lay jox sama numéro, jaajëf." Ba pare daal dem. Après ci noonu mu daal di ñibbi. Bi ma ñibbee, toog tuuti, sama xel daal nekk ci femme bi rek. Ba léegi daal sama xel nekk ci femme bi rek. Xaw ma daal, c'est comme si dafa occupé sama mémoire bi. Léegi nag après ma daal di ñaan sama mère, ni ko: "Mère, dama am lu ma war la jënd fii nii, waa est-ce que mën nga ma abal tuuti somme, daa ko rembourser ci kanam." Sama mère jox ma 500. Bi sama mère joxe 500, après ci laa demaat fi nga xam ne femme bi foofu la nekkee di jaay banaana. Mais damaa fekk femme bi wàcc, ma toog di ko xaar, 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 ñëwul. Ma ne peut-être ngoon dina. Pendant ce temps ma dem sama xarit bi: "Booy, tey boo gisee li ma arrivé, doo ko sax gëm quoi." "Waa Aliou, lan moo xew? Xanaa nekkul ne da nga amaat problème ak seen waa kër?" "Non, du loolu de, c'est que tey bi ma ñibbi dama daje benn femme boo xam ne quoi, femme bi jaaykatu banaana la. Mais femme bi dafa ko gis rek bëgg ko, bëgg ko quoi, bëgg femme bi jaay banaana. Yow tamit nag Aliou, yaa ngi wàcce sa bopp de. Gis nga fii booy génn gel, da ngay génn ku yor morning bi, xoolal ku yor bii nga xam ne da lay financé, jëndal la ci dàll yu baax yi, ci costume yu baax yi. Jaaykatu banaana la la mënal ba nga naan da ngay génn ku jaay banaana? Non, yow tamit nag, du question d'affaire de xaalis sax, c'est juste que femme bi dama ko bëgg rek. Mais le problème, femme bi dafa am fulla, bokk ak yeneen jigéen yi nga xam ne mooy loolu, da ngay dem laaj leen sa numéro, jox la ko vite fait quoi. Dama ko laaj numéro, mais dafa ma off quoi. Ah bon, man de vraiment oo ma leen li ma ciy wax. Bu fekkoon ne booy sa classe la sax, waaye femme bi jaay banaana, mais bul sonal sa bopp yow tamit nag, yaa ma gën a ku amul temps sa temps. Mais nag yow waroo wax loolu quoi, c'est juste que li may ressentir moom mënuma ko expliquer keneen. Xoolal, bàyyi ma dem xoolaat ko, peut-être heure bi war na fekk mu xëy wala soit mu gont." Ci noonu laa quitté sama kër xarit bi, dem ci fi muy jaayee banaana, ma fekk fa femme bi encore. Ma ñëw ne: "Soxna si." Mu ne ma: "Waaw, yaay yow, c'est tey suba yow laa jaay banaana bi?" Mu ne ko: "Waaw, dama ñëwaat jënd banaana." Mu ne ko: "Jaay ma 500 cette fois-ci." Mu jox ma cinq banaana. Mu ne ko: "Soxna si, sa banaana bi neex na de." Mu ne: "Ah bon, neex na." Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Merci, amul benn problème, ñoo far yow." Léegi après ma toog, ma ne: "Est-ce que mën naa toog ñu waxtaan tuuti?" Ah, mu ne ma: "Ah, dama jaay de, te bëgguma nga yàq ma sama jaay ma aussi." Mu ne ko: "Non, du ma ko yàq, bàyyi rek ma toog." Ci noonu ci laa daaj toog, di toog di waxtaan ak moom. Ma ne ko: "Yow, noo tudd?" Mu ne ma: "Man Astou laa tudd." Mu ne ko: "Man maa ngi tudd Aliou." Après mu ne ma: "Ah Aliou, yaa ngi ci jàmm baax?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax." Ma ne ko: "Soxna si." Mu ne ma: "Ah." Mu ne ko: "Xam nga, il faut ma jël risque quoi, wax la li ma lay wax." Mu ne ma: "Lan loo ma bëgg wax? Yow xamoo ma di, yow démb nga ma xam, xaw ma tey." Après ma hésité, ma ne ko: "Je ne sais pas, mais dafa mel daal dama la bëgg quoi." Femme bi ne ma, après mu daal di ree. Bi mu ree mu ne: "Kan man mi dama maa bëgg?" Ma ne ko: "Waaw, sincèrement soxna si, dama laa bëgg moom, wallaay dama laa bëgg." Mu ne ma: "Yow da nga may nax rek.
Xam nga ne man jaaykatu banaana laa, yoruma dara, te ba ma xoolee ba ci kaw ba ci suuf, amoo lenn la bëgg ci man. Neel kay dangaa bëgg ñëw fooye ma, waaye waxi mbëggeel moom bul ko wax. Après ci noonu mu daal di am tuuti kersa quoi, parce que moom mu yaakaar ne moom daal am na genre jigéen yoo xam ne moom dañuy yaakaar ne góor bu leen doxaan rek, c'est que dañoo bëgg leen fooye quoi, alors que sincèrement amour existe. Ci noonu mu waatal ko, ma ne ko: "Soxna si, wallahi ansi dama laa bëgg." Mu ne ma: "Sëñ bi, damay jaay, dégg nga, te bu ma yàqal sama jaay bi." Après si la daal jël peñam bi, daal di mer, daal di dem continuer di jaayam. Après man tamit mu daal di ñibbi. Bi ma ñibbee, sama yaay ne ma: "Yow lan la, daa mel tey nekkoo de." Mu ne ko: xam nga sama yaay dama ko nëbb dara, c'est que dañ koy wax à chaque fois, dañ sama secret dama koy wax, mu conseil ma ak yooyu noonu. Ma ne ko: "Mère, man de daa am benn boy bu ma bëgg quoi, waaye kooku jàkkatu banaana la." Sama yaay nag, xam nga rek, genre personne yooyu la xam ne moom mooy loolu quoi. Mu ne ma: "Jaaykatu banaana?" Ma ne ko: "Yow xanaa da nga." Mu ne ma: "Xanaa da nga caaxaan kay." Ma ne ko: "Sérieux nag maman, caaxaanu ma de." Mu ne ma: "Jaaykatu banaana, kooku lan la la mënal? Man dina am goro boo xam ne day jaaykatu banaana la, mais loolu reppoo ko sax." Ma ne ko: "Yaay, la ma nekk jaaykatu banaana? Man mii di wax ak yow, je ne travaille pas, aw ma liggéey, def ma dara." Mu ne ma: "Yow de, boo liggéey yaa liggéey sa bopp. Man sa yaay am naa lépp, mën naa lépp, waaye nag booy génne gën la xale yu xale sa ton classe sax, koo xam ne papaam yor na, yaayam yor na, mais jaaykatu banaana, loolu moom bul ko sax wax." Ci noonu dama daal di dugg sama néeg, tëdd di réfléchir. Suba teel, fajar teel, xale bu jigéen bi maa ko njëkk fu muy jigéen fi muy jaayee quoi, maa ko njëkk. Bu ma agsi, mu ne ma: "Waa yow kaa nekk man ngay xaar de?" Ma ne ko: "Bien sûr, yow laay xaar kay." Mu ne ma: "Yow de sonal nga sa bopp, nga la ma sa problème?" Ma ne ko: "Soxna si, sérieusement, bu fekkoonte woon lu may wax nekkul dëgg, wallahi ange dama la bëgg." Mu ne ma: "Yow lan nga bëgg ci man?" Après nag léegi nag question bi xaw bizarre. Ma ne ko: "Ah soxna si, sincèrement, bu ma la gisee, yow nekk nga jigéen boo xam ne liggéeykat nga, am nga fulla, am nga fayda, te nekkul beauté moo tax ma bëgg la, mais Yàlla moo dogal ma bëgg la rek, te xaw ma sax lan la." Soxna si ne: "Yow foo dëkk?" Ma ne ko: "Maa ngi dëkk," ma jox ma wan ko suñu kër. Man ma: "D'accord, foofu nga dëkk?" Ma ne: "Waaw." Ma ne: "Waa baax na." Mu ne ma: "Léegi dañu ànd seen kër, comme ça man na gis sa yaay yooyu noonu, xam peut-être yow yaay kan, ndax man du ma duggante koo xam ne xaw ma ko." Ñu dem, fekk ba léegi bi nga yor banaana bi de. Ñu yegg si, sama yaay gis ko, non: "Yow kii mooy kan?" Ma ne ko: "Yaay, kii laa doon expliquer. Waaw, kii laa wax dama ko bëgg, moom moo wax sax nañ fi ñëw, comme ça ma présenté la ko." Sama yaay tamit dafa fi con quoi, ne: "Yow kon caaxaanoo, yow nga may dem indil ma jàkkatu banaana, kii nga xam ne kenn xamul fan la jógee, nga koy andi. Xam nga la laa bëgg moo fonto te mosoo maa yëpp, dégg nga lu ma la wax." Si noonu sama yaay daal di mer, jàpp fulla, mais xale bu jigéen bi charge la. Mu wax nag benn baat bu am solo, mu ne avec respect nag, mu ne ko: "Soxna si." Mu ne waat ko: "Soxna si." Sama yaay xool ko, mu ne ko: "Balaa ngay juger nit, da nga koy xam ba pare avant nga koy juger." Ba pare nag mu daal di dëpp dem. Mu ne ko: "Yaay tamit waroon def li, ki doomu jàmbur la, waroo ko woon def nii tamit nag." Di ko waxee ni mère bi mer na ma: "Xamul lan la yëgal yow Aliou, na njëkk tey na mujj tey, genre yi bu ma ko defaat, bul fi indeeti nag genre yi nit ñi mel nii, wala sinon sama kër di ma ko abal, ndax sa mag ñëpp takk nañ ñi nga xam ne ñoom lañ war takk seen classe, mais yow nag nga ñëw bëgg a yàq sa réputation, loolu du ma ko nangu." Sincèrement ma rus. Ci noonu ma ne ko: "Yaay, neex ba neexu, kon sa kër dinaa génn, ndax xale jigéen bi dama koo bëgg." Mun naa ko: "Caaxaanoo, yaa xam." Ah, man de ma mer, ma xëy 2 jours lekkuma naanuma. Sama yaay nag ne ma: "Yow kon xale jigéen moo tax nga mer nii, na nga fa dee, yaa xam." Ma ne ko: "Yaay, kii dama ko bëgg, sincèrement dama ko bëgg." Ah, ci troisième jour bi xale jigéen bi gis ma, maa ngi jaaxle. Man ma: "Yow de, fan yëpp gisuma la, ci loo nekk?" Ma ne ko: "Man de nekkatuma suñu kër." Mu ne ma: "Ah, lu tax?" Ma ne ko: "Génn naa suñu kër." Mu ne ma: "Ah, man depuis ba ma fa jógee ba léegi sama yaay nangu ma nangu supporter que yow ma comme que man dama la bëgg, te man loolu te mënuma ko supporter." Mu ne: "Kon nag man maa tax yow ak sa yaay ngeen am problème?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Vraiment loolu moo am, dama la bëgg te sama yaay nangu relation bi." Xale bi jigéen bi ne: "Ah." Xalaat nag, di xalaat nag, di xalaat ba ci kanam, mu ne: "Yow de, su ma juumul, yow yaa nekk ki ma doon seet." Ma ne ko: "Kan? Daam ko réer nga doon seet?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Gis nga, man du ma benn jaaykatu banaana. Man sama papa ak sama yaay ay multimilliardaire lañ, ñàkkuñu dara. Lenn kese laa xam ne ñàkkoon naa ko, muy lan? Muy ku ma bëgg ngir Yàlla rek tax, bëggee ma ci ni ma mel.
Ndax copain yi may gënal ñëpp, kenn ku ci nekk envoyé ma, envoyé ma nga dégg, envoyé ma nga dégg, il s'en fout de moi. Mënu moon xam ki ma bëgg ak ki ma bañ. Mais yow nga man ma tax nga am ak sa yaay problème, donc xam nga ne bëgg nga ma. Ci noonu femme daal di may jël yóbbu ma këram, présenté ma ko. Dama sax tiit, kër gu rafet boo xam ne macha Allah, oto yi tooy laa la wax, xale bu jigéen laa wax, dama ne comme or laa la wax, tooy xeb, kër gi dafa tooy xeb, oto yi tooy xeb laa la wax. Ci noonu mu daal di may solal costume, teg ma ci oto tooy xeb, jëmale suñu kër. Bu ñàkk suñu kër, sama yaay dafa tiit, xulli bët yi, mu ne kon yow yaa nekkoon jàkkatu banaana bi? Soxna si ne ko sëñ soxna si jaral ak jàmm, man mosuma nekk jàkkatu banaana. Mu ne ko nit balaa ngay juger nit da nga koy xam ba pare, mais waroo di juger nit te xamoo ko. Te suñu dëkk bi loolu moo ko yàq, gars yi dañuy mën a juger nit te duñ ko xam. Dañuy gis nit di dox, nit di wax, ñu di ko juger te xamuñ mooy kan. Moo tax avant de juger quelqu'un, il faut apprendre à le connaître. C'était ça la leçon. Man tamit mooy loolu si laa mujj tombé ak mu amoureux, maa ma gën a xam ba fu mu nekk nii millionnaire laa. Donc jaajëf sama gars yi.